Sonko.
Yaay booy, ñu ngi leen di siyaar. Lan moo waral teewaay bi tey fii?
Xanaa teew fi rek ngir suñu leader Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla ak yonent bi dafa ko gudd fan ak wér, ñu fekk ko ak mboolem jullit ba 2029. Yàlla yóbbul ñu ko pare, génneel ñu kulunaa yi, raxasal ñu leen, sànni ñu leen sa àll ba. Ñun moom rek la ñuy topp, suñu carte ay Sonko, Sonko suñu carte.
Waaye yéen ñan ngeen di woowee kulunaay? Noonu naa Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Déedéet, Sonko daal mooy Sonko, Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Ousmane. Ñun boobu la ñuy topp ñun léegi, topp ñu beneen bu dul Ousmane ay Sonko, Sonkoy Ousmane.
Mais yéen li ngeen jaayoon Sénégalais yi du loolu de. Yéen da ngeen a jaayoon Sénégalais ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Waaye Sonko, Jomaay moo jëndul. Sonko dafa jënd te Jomaay jëndul. Kon nag mënatuñoo wax dara si Jomaay, ñun amatuñoo ak moom lu ñuy wax si moom. Ñun daal ñu ngi topp Sonko mooy Sonko, Jomaay ay Sonko mooy Sonko, Ousmane ay Sonko, jeex na. Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum. Man de xool bu geex laa nekkee, xool bu geex. Diomaye, ñu ngi lay ñaan Diomaye dellu si. Dañoo campagne campagne ba campagne fu mu yem, parrainage ba parrainage fu mu yem. Kenn ku ne da ngaa teyle sa kër bàyyi ko noonu. Weer koor di dang dang da am na groupe matin, am na groupe soir, am na groupe après ndogu. Ñii bàyyi du ma xam sa lu ma julee, lu ma am, lu ma naafilee. Nii rek laa ni bërëg taaj ndogu rek daw. Billahi a waxtu may wax nii Diomaye Yàlla Yàlla attee ñu ak moom. Xool bu geex tak laa gëwuma Diomaye moo ñu war a wor nii tey.
Léegi
ak lu ñu jaay Sénégalais yi. Campagne ba campagne fu mu yem zible ñu ne am nañu président bu ñu war a faj suñu naxar. Sénégal tegu fu mu war a tegu. Diomaye ñëw naxar ñu, waaye ñu ngi koy xaar si biir local yi. Mairie bu nekk rek waajalal sa gox.
Waa léegi ñun liñ bëgg a xam mooy par exemple tey yéen Sonko ci jëmmi boppam moo taxaw ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Am ay ndaw yoo xamante ni dañoo gëm loolu ba tey ñàkk ci seen bakkan lu toll ci 80 personnes. Loolu ñoom est-ce que ñoom nan lañ ko war a dundee quoi ñoom?
Xanaa métti rek, métti. Bu ñu sañoon tey nag sax xale yi dee yooyu du ñu dee. Bu fekkee xamoon nañ fu ñu waroon yegg si kii dee woon, jaru kenn dee woon si projet boobu. Parce que ñun lu ñuy ñaan Sonko Yàlla may ko ba 2029 dina xam quartier la ñuy xeexaat de, du kenn dara. Lii gis nga élection bee jàlla 5 heures du matin laa yeewu, xëdduma. 5 heures du matin laa yeewu bàyyi sama doom Ousmane Sonko laa ko tuddee. 5 heures du matin laa yeewu bàyyi liir dem. Maa nekk p bureau 22 fii école camp bi. Damaa voté ba bëri départ. Xam nga 5 heures du matin ci jigéen noo dégguñu ma génn. Pour lan? Pour bu naka pour ñoom ñi fal leen kese. Waa Diomaye Yàlla Yàlla attee ñu am moo ñu ngi koy xaar élection yi mairie na woo ñëpp ñu ñëw, waa ñu ngi koy xaar fii 2029 Yàlla may ñu bii Diomaye dinañ ko dóoraat.
Ok, jërëjëf.
Ñaan Yàlla moom na démissionné, jaru sax muy xaar, mun na dem de rek. Barke Yàlla xool bu gee Sonko moom. Sonko ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér gi yaram. Yàlla Yàlla may ko mu gudd fan ba fekkee lépp, képp patriote Yàlla Yàlla may la nga fekkee 2029. Diomaye dina xam ñun waa Pastef, xale Pastef la Sonko, ñun du ñu saaga léegi parce que Yàlla Sonko moo ñu yar. Nee na bu ñu Sonko nee na bu déggee jàpp nañu benn xale Pastef xolom dee geex, te dégg la dee geex tak. Ñun loolu instant yi ñu ngi topp si ay kàddoom, lu mu wax rek la ñu wax, lu ñu waxul wax. Waaw, dañoo tax ne rek ñu ngi koy xaar.
Ok, jërëjëf.
Rek la ñuy topp ñun daal sunu carte la ñuy fajee sunu mer. Sonko moom sunu carte ci la ñuy fajee sunu mer. Waaw, jërëjëf.
Danoo gis ni yéen bu nee bracelet yi ngeen di jóg, bu nee njaayum carte yi ngeen jóg, lépp loo xamante ni loolu la wax ci Sonko du ngeen sonn, du ngeen tàyyi, te 1000 francs yi dafa nekk loo xamante ni yéen daal dafa mel ni da ngeen koy for rek ñëw jox Sonko.
Ñun ay taalibe Sonko la, lu mu wax lu mu bëgg rek ñoo ngi ci la ñuy nekk. Ay taalibe Ousmane Sonko mu sell mi la, lu mu bëgg rek ñun ci la ñuy dox ñun.
Ok, jërë ngeen. Moo waral teewaay bi tey?
Waaw, bon, dañoo ñëw tey jii rek pour
Adama Diallo.
Comme ñëpp rek. Waaw.
Adama Diallo.
Carte bi moo ñu gënal quoi. Bien que am na mën nañu am beneen carte numérique.
Adama Diallo.
Mais carte physique bi moo ñu gënal quoi.
Aïssatou Badji.
Yow daal yor carte bi, ku wax nga génne ko wan ko ni am naa carte parce que laa bokk, loolu moom mooy li la yitteel.
Voilà, exactement, carte bi moo ñu gënal quoi. Amoon nañu carte yeneen yi, am nañu ñaari carte, mais bon, mooy en quelque sorte suñu carte d'identité quoi, carte d'identité Pastef. Numérique bi wóorul, portable bi mën na réer. Non, dañuy tooñ, mais bon, voilà quoi, carte physique bi moo ñu gënal. Voilà, moo tax ñu teew fii pour ut ko ak waa pour famille bi yëpp tamit.
Pour famille bi yëpp. Ok, jërëjëf.
De lancement au niveau national. Tey Wakam ñu woo sympathisants yi, militants yi pour ñu démarrer opération de vente yi. Donc lii tey lancement la rek, waaye nag wolof nee na cin bu naree neex bu baxee day xeeñ.
Cin bi baax na, xeeñ na neex, parce que tey gis nañu une forte mobilisation des militants sympathisants. Ñun sax on est un peu débordé, gis nga ni ma xaw a, j'ai l'air fatigué parce que depuis 16 heures vraiment c'est le rush. Voilà, donc vraiment ñuy wane rek ne patriotes yi, militants yi, sympathisants yi yàgg nañu xaar lii di vente carte yi. Attente bi yàggoon na, moo tax tey ñu gis rush bi ñu gis. Waaye dañ bëgg a dalal xel ñëpp rek, wax leen ne lii tey lancement la, waaye yemul fii. Incha Allah am nañu un programme sur 3 mois bi nga xam ne dinañu permettre képp koo xam ne fii ci Wakaam bëgg nga am carte de membre, ñu incha Allah ñu jox la sa carte de membre. Donc am nañu programme boo xam ne daañu am ay points mobiles chaque week-end ak jour férié, daañu déplacé wu dem ci benn quartier, dem ci benn cité, dem ci benn gox ci Wakaam pour fekki militants yi, fekki sympathisants yi. Bu ko defee ku nekk ci ñoom mën a am sa carte. Ba tey am nañu un point permanent boo xam ne tous les jours du lundi au dimanche ku fa dem ñu jaay la sa carte. Mu ngi fii ci Mérina, boutique Diallo, ci suñu sœur Binta Diallo, Binta Ba. Binta Ba, ku fa dem daañu la jaay carte. Donc vraiment bëgg nañu ñun ci Pastef Ouakam, de concert avec le commissaire, képp koo xam ne yaa ngi ci Wakaam te bëgg a am carte, ñu jox la sa carte de membre. Te comme ni ma ko waxee, démarrage la lii, lancement la, waaye on est là, on est sur une opération au minimum de 3 mois. Et à l'issue de 3 mois am na njort bu rafet ne képp ku soxla carte daa jot sa carte, incha Allah. Donc vraiment ñu ngi kontaan encore une fois di bëgg ci nii nga xam ne yëf yi déparé na ko, muy départ bu ama am solo, wane Pastef patriotes yi ni ñu taxawee ak ni ñu engagé woo ak ni ñu déterminé pour gunge suñu président, waaye pour yeggali lii di révolution patriotique africaine du Sénégal. Bien sûr, tey ñëpp a ngi fi, magi Pastef ñu ngi fi, jeunes yaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi. Donc vraiment toutes les composantes de Pastef mobilisé ñëw tey ñëw. Mais li nga wax am na solo parce que jeunesse bi daf ci am rôle bu mag a magum ci war a jouer. Nee naa léegi dañu am ay points itinérants, dañu am ay points mobiles, dañu am ay caravanes. Yooyu nag jeunes yi dañ ci gën a yaakaar pour ñu gën a porter activité yooyu. Donc ñu ngi gën a woo ak jigéen ñi. Donc ñu ngi woo vraiment jeunes yi, jigéen ñu gën a takku pour que ci opération yooyu ñu war a def ñu mën ci am taxawaay bi gën, incha Allah.